أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen, balu leen xaq, di leen ndokkale ci jaamu Yàlla gi, di ñaan Yàlla, Yàlla nanu Yàlla bokk nangul. Alhamdulillah, démb ñu ngi woon ci wàllu sangu. Dégg ngeen itam li mu waxoon ci sangu farata. Sangu farata, mbir mu jar di dellu si ci dellu si waat la, ndax alhamdulillah démb amaan nañ ci ay question yu bare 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 bare, pour wane rek ne bi maanaa comme liñ doon wax ni nit ñi bañu ñoo xam seen diine, waaye alhamdulillah yenn saa yi dañ leen koy jàngalee ci façon boo xam ne daanaka sax daf leen di xaw a yokk jaaxle. Alhamdulillah, kon daal liñ ci waxoon rek ñu ngi ciy dellusiwaat bu baax a baax, di wax ni daal li mënta ñàkk mooy yéene, ragg, gaaw matale sa yaram fépp foo xamante ni kawar ma nga fa rek nga xallil ko, maanaa fexe ba ndox ma joti ca der ba te nga bomb ko, daal di toppatoo fépp nag, fépp foo xam ne ndox war na fa dugg mu dugg fa te ñu bomb ko. Maanaam bu fekkee jaxasoo na sa bopp ba jaxasoo sa bopp, bu fekkee yéene nga ba def loola, bu la neexee boo génnee nga daal di jàpp. Aywa, waaye nag comme ni ñu ko waxee woon ni dafa am kayfiya boo xam ne mooy bi gën a mat, ak kayfiya boo xam ne kayfiya buy doy la, façon buy doy la rek, boo xam ne boo ko defee duñ la mën a wax ni la sanguwoo. Loolu itam ñu leeralaat ko rek pour ñi nga xam ni seen xel daf ci nëx lool lool lool, wala koo fekk xëy na mu daan sangoo beneen sangu, mu wax la nga ne que sangu boobu ba tey baax na. Aywa, ndax sangu boobu dana matale yu baree bare yoo xam ne mi ngi ci yii. Aywa, bu ko defee kooku itam nga dalal xelam ne que déedéet, boobu baax na, ndax ndeysaan da ngay gis ñoo xam ne ndeysaan dañuy jaaxle lool sax, macha Allah. Aywa, léegi nag fi muy commencé tey mooy mujibuhu xaydun nifaasun inzal maghibu kamratin bi farjin isjal walaw walaani manaa alwata ila guslin wala xiraani qur'anan xala wal kullu masjidan wa sahwu listisaal misla wuduika walam tuid muwaal. Mu ne mujibuhu, lan mooy waral sangu? Sangu farata lan moo koy waral? Mujibuhu, ana lan moo koy waral? Mu ne tudd na ci benn xaydun, mbërëk, mooy règle. Jigéen boo xam ne ma ngay gis mbërëk. Aywa, bu mbërëk ma demee ba jeex, daf ko war mu sangu, mu sangu farata. Aywa, xayd jigéen ci jigéen lay ñëw, boo xam ne toll na ci mën a jur, ba ngay xam ne génn na ci at yooya li ñuy wax ménopause, diggante boobu yépp dana fi gis règle. Aywa, règle nag lu normal la ci jigéen. Werante nañu ci lan moo tax ndeysaan muy ñëw ci jigéen. Am na ñu ni ba Xawaa lekkee garab ga loolu leen Yàlla kiiwee. Déedéet, loolu ci wàllu science rek, jigéen dafa war a gis règle ndax nen la buy génn ci moom di xaar li nga wax, li nga xam ne mooy fécondation, ndax moom jamono boobu dafa mën a jur, moo tax lu ñuy wax ovule. Léegi nag mu fay xaar wala njaanu ku góor, bu fekkee loolu amul, léegi nen booba fa nekkoon doon xaar fécondation day tuuru. Bu ko defee tuuru googu muy tuuru nag nekk deret, loolu mooy génn ci jigéen, di génn ci kanamam. Aywa, wuute nañ ci ay période, waaye waxoon nañ ni période ba ca gën a gudd mooy 15 fan. Waxtu woo xam ne li nga koy gis ëpp na 15 fan, bu boobaa loolu istixaada la tudd, dootuñ ko tuddee mbërëk. Aywa, bu boobaa nag maanaam mbërëk buy dépassé 15 jours moom, léegi la ca xew mooy du la tere julli, du la tere def liñ la santoon yépp, donte deret jaa ngay wéy di tuuru. Aywa, kon nag loolu mooy xayd. Nifaas niki noonu itam day waral sangu. Léegi nag xayd bu demee ba jeex nag, ci lañ la sant nga sangu farata, wax ñu la ci biir xayd bi. Aywa, waaye bu xayd bi demee ba jeex nag nga sangu farata pour set, nga xamante léegi di nga mën a julli ji. Nga dégg ci ni bu fekkoon set nga wecc, set nga, maanaam dem nga ba gis li ñuy wax ñooy, dégg nga, ñooy mooy li gën a jotal, nga xamante ni ndox la moo xam ne genre perte blanche la buy génn ci jigéen, ci ñenn ñi buñ demee ba seen xayd jeex ñu gis ko. Wala boog jufuuf, mooy nga dem ba gisatoo deret, nga jël morso dugal ci xool ni taqatul dara. Ñaar yooyu yëpp day wane ni règle yi jeex na. Règle nag am na ñu ci wut, am na ñoo xam ne daanaka benn fan dong buñ ko gisee mu jeex, am na ñoo xam ne daañu dem 3 fan, am na ñu dem nang, waaye daal li ñu wax mooy maximum bi 15 jours la, loolu la ñu wax. Waaye nit sax mën na ko gis ci benn waxtu après mu jeex.
Aywa, léegi daal kon ci noonu la ñuy xamee ni kon xayd jeex na. Waxtu jigéen ki xamee nag réglam jeex na, sangu farata daf ko war. Pour ñi ko xamul yaakaar ne maanaam mën nga dem commencé waat say activité te fekk sangoogoo, déedéet. Bu xayd bi jeexee da ngay sangu farata. Boo sangoo nag ba noppi nag doog a mën a julli, doog a mën a joteeg sa borom kër wala yu ni mel. Aywa, li feeg nag moom bu fekkoon dafa pare te fekk na sangoogul, borom këram du am accès ci moom, kon faw mu sangu. Kon jigéen dafa war a xam sangu farata. Aywa, kon nag xayd. Beneen bi ci topp mooy nifaas, mooy deretu wasin. Nifaas mooy lochi bi ñuy wax lochi ci tubaab. Aywa, moom itam day waral sangu bu demee ba jeex. Moom na ci ngir mi ñu nekk maximum ba 40 jours la. Ñu bëri nag dañu yaakaar ni boo amee doom da ngay toog 40 jours doo julli. Déedéet, boo dem bu fekkoon bi nga juree ba noppi deret topp ca, da nga jur ba noppi rek am deret génnul, dégg nga, wala tuuti deret génn rek ca bés ba mu yem fa, bis boobu ngay commencé di jàpp ko julli. Maximum bi lañ wax ni mooy 40 jours ci ngiru Malik. Aywa, waaye mukk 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 ni ko nit ñi foogee yaakaar ni boo ko xasee ba def da ngay toog 40 jours yoo xam ne doo julli, déedéet, loolu ameewul noonu. Maximum bi mooy loolu, nifaas. Aywa, mooy deretu wasin. Aywa, léegi nag la ko jiitu, ñu ni bu fekkee la ko jiitu am na lu ñuy wax mbaaw, dégg nga, ndox moo xam ne dafay génn, ñu koy wax perte des eaux. Ñu ndox moom jàpp rek lay waral. Bu fekkee jur ñëwagul, ndox yooyu jàpp lay waral, jàpp. Waaye deret moom donte bu fekkoon dafa commencé ci jigéen ji fi muy waajee am doom, kooku itam ci nifaas bi la bokk. Ba ni mu amee doom ba pare, ba fan yooyu ak lu ca topp wala nu mu mën a toll rek, loolu yëpp nifaas la, nifaas la tudd. Moom itam bu demee ba jeex, ba nga xamante ni jeex na ci jigéen ji, benn fan la, ñaari fan la, ñetti fan la, weer la def, ñaari weer la def, wala lu mu mën a doon, bu boobaa day sangu. Waaye 40 jours daal fa la mën a yem, mooy weer ak 10 fan. Aywa, 30 jours plus 10 mu nekk 40 jours. Am na ñu ko yóbbu 60 jours, mais ngir mi moom li ci siiw mooy 40 jours. 40 jours mooy 40 fan. Aywa, moo tax mu ni xaydu nifaasin inzaal, mooy inzaalu xayd ak nifaas. Aywa, beneen bi mooy inzaal. Waaw, inzaal bi moom beneen baat lay indi. Inzaal mooy génnee mëni yu, dégg nga. Niki noonu inzaalu mëni yu mooy nit ki bu fekkee dafa génnee mëni yu bi laddatin mu'taada, loolu dafay waral sangu. Moo xam dafa gént. Inzaal bi waxu boppam la. Inzaal mooy génnee mëni yu. Moo xam da nga gént génnee ko, sangu war na la. Moo xam da nga doon xoole ci wàllu jimaa, sëy, war na la. Waxoon naa benn différence nag, mooy masyu ci wàllu mulaaba, wàllu préliminaire ak yooyu, masyu mooy génn, bokkul ak mëni yu. Mëni yu moom bu génnee ci nit ñi dina xam ne lii mëni yu la, parce que moom bànneex bu mag moo koy génnee. Ngeen baal ma, éjaculation moo koy génnee. Aywa, kon nag pour nit ñi am différence, ndax am na ñu bëri ñoo xam diggante masyu ak mëni yu dafa xaw a jaxasoo ci seen bopp. Li feeg nit a ngi def ay préliminaire, loolu di génn ci moom mëni yu, masyu la tudd, masyu. Mais sëy nag wala gént, dégg nga, yooyu mooy génnee mëni yu. Nga dégg foofu itam ne mëni yu bu fekkee di ko génnee du ladatu mu'tada, du bànneex bi nga xamante ne moo tax ñuy wax bànneexu sëy, du bànneex boobu moo ko génnee. Bu fekkee mëni yu génn na, mëni yu boobu du waral sangu de. Maanaam nit ki bu fekkoon dafa am choc émotionnel, mëni yu génn ci moom, day dem raxasu rek, du sangu farata. Sangu farata warul ci moom booba. Mais nag mëni yu bi liy tax mu mën a mu war a sangu mooy bu fekkee ladatu mu'tada moo ko génnee, bànneex bi nu xam moo ko génnee, boobaa day waral sangu. Ndax nee nañu am na ay waliyu Yàlla yoo xam ne buñ daan jàng Alxuraan ak yu demee noonu, daañu dem ba mëni yu génne ci ñoom, mëni yooyu du waral sangu de. Aywa, kon mëni yu boo xamante ni nit ki dafa gént gént bu érotique gis ko, day sangu. Mëni yu boo xam ne nit ki da doon sëy, boobu itam day waral sangu. Inzaalu mëni yi. Aywa, foofu nag ma niki noonu maxibu kamratin, faddu kamra. Kamra mooy bopp sàkkara. Maxibu kamra mooy faddu kamra bi farjin isjaal, ci pay lu mu mën a doon, maanaam ci sexe lu mu mën a doon. Bu fekkee maxibu kamra am na rek, nga dégg ci ni ñi nga xam ne dañuy utiliser ay yenn jëfandikukaay yu xew ci jamono yu bon yooyu nga xam ne léegi tubaab yi wala sax léegi agsi nañ léegi ci nit ñu ñuul ñu koy jëfandikoo, nga xam ne ay poupée gonflable la yu kenn xamul lu mu doon. Parce que tamit jamono bi dafa àgg foofu ci mbon.
Mar day taali. Yooyu nag bu fekkee xas na ba am loolu, bu ci mari bu kamra amee, nit ki bu ci dugalee sakaram day waral day sangu ji de mari bu kamra, ndax bi farjin isjaal la ak pay lu mu mën a doon la wax fii, pay lu mu mën a doon. Nga gis ni façon yu bon yëpp am na, ay nécrophilie yu kenn xamul, na ma Yàlla baal, ndax tubaab yi dañ dem ba, wala boog nit ñu bon ñi dañ dem ba maanaam mbon jeex ci seen kii, amatul lu ñu def, dañuy lu ne lañuy def léegi. Léegi nag mu wax la ni la mari bu kamra moom bu amee bi farjin isjaal, moo xam bàyyi ma la, moo xam lu mu mën a doon, loolu bu xasee ba am rek sangu war na, donte inzaalu mani yu amul, donte inzaalu mani yu amul, même bu fekkee mani yu wàccul itam day sang, nit ki day sangu ci, day sangu ci, waaw. Aywa, kon nag ñeent yaa ngi noonu. Lii waral sangu xayd la, mooy règle, wala nifaas, aywa, wala maribu, wala inzaalu mani yu, mooy mani yu génn, aywa, wala maribu kamra, wala fardu kamra, mooy sàkkara mu nit dugal ko fu mu mën a doon ci wàllu yooyu. Aywa, léegi nag wala walaani mana al wata ila guslin, mu ni ñaar yi, ñeent yi ma tudd, wala walaani ñaar yu njëkk ya, mana dafay tere al wata sëy, aywa, ila guslin, ba ba muy sangu. Maanaam xayd ak nifaas, règle ak luchi, dañuy tere nga sëy ak jigéen ba jigéen ja di sangu. Waxul ba ba muy dagg de, ba ba muy sangu. Donte deret ja dagg na te sangoogul, mënoo jote ak moom. Lu dul koo xam ne dafa loru, góor goo xam ne amatul benn retenue ci boppam, te jigéen ja jeexal na, waaye nag amul ndox mu mu sangoo. Boobaa kooku moom dana àgg ci ñu may ko mu sëy ak soxnaam. Aywa, waaye lu dul loolu duñ ko may mu sëy ak moom. Faw jigéen ji dem sangu ji di ko doog a dagan. Waaw, loolu leer na. Wala wala ni mën a al wata ila xuslin wala xiraani, ñaar ya ca topp mooy inzaalu maniyu, mooy maniyu dafa génn ci yow, moo xam ci gént la wala ci sëy la, inzaalu maniyu. Aywa, ak li nga xam ne mooy maribu kamra, mooy sàkkara bu dugg ci sexe bu mu mën a doon, ngeen jéggal ma. Ñaar yooyu, qur'aanan xalla, dafay tere nit jàng alquran. Aywa, nga déggee ci lan? Nga déggee ci ni boo amee xayd ak nifaas mën nga jàng alquran. Boo amee xayd ak nifaas mën nga jàng alquran, waaye boo amee janaba mënoo jàng alquran. Aywa, mënoo jàng alquran lu dul rek ay yu sew sewaan yuñ la may, comme ku doon léemu wala yu ni mel wala nangam ak nangam. Aywa, ndax dañu bëgg nit ki bu fekkee dafa sëy ak soxnaam, ngeen jéggal ma, bu fekkee mënagul génn sangu ji, na jàpp, na jàpp. Gis nga attaque yu bari yi am ci wàllu rab ak yu ni mel, daanaka foofu lay songee nit. Aywa, nga ànd ak janaba gi noonu tëdd nelaw, mar day taal. Dégg nga, mënagoo sangu, demal nga jàpp. Jàpp loolu nag lañ wax ni dara du ko toj lu dul beneen seyaat moo ko mën a toj. Loolu ci fiq gaa dañ koy poser des questions. Aywa, waaye nag mënoo cee julli de, mënoo julli ndax yaa ngi yore janaba. Waaye nag dañu wax ne loolu bu la dalee da ngay dem nga jàppi tëdd. Moo tax boo déggee ñu naan la sëy ak sa soxna bu nu sib, mooy nga sëy ak sa soxna sanguwuloo, jàppwuloo, ñëwaat sëyaat ak moom, loolu dañ ko sib, dañ ko sib, xaraamul mais dañ ko sib. Ndax li ñu bëggoon mooy bu fekkee bëgg ngeen jotewaat, lu mu gàtt gàtt nga dem jàppiwaat, nga dem jàppi. Aywa, jàppi lu mu gàtt gàtt. Waaw, sharia gis ngeen yombul, parce que nit ñi dañ yaakaar ne rek da ngay ñëw di def lu la neex nii nangam nangam. Feebar yu bëri yi dal nit ñi, ñi ñee ko provoqué nag, rab yi dugg nit ñeeg, seytaane yeeg yii di gaañ nit ñeeg, yi ci bare bare nit ñee ko provoqué, parce que yu ci bare duñ ko déglu, seen yoon newu ci sax. Aywa, maribu kamratin farji wala man al wata ila ghuslin wala xiraani qur'anan xalla. Aywa, ñaar yi tere nañu alquran ju neex jooju. Waaye nag wal kullu, ñëpp ñii ma tudd, ñeenti ñii ma tudd ñëpp, mooy borom xayd, borom règle, borom lochi, borom deretu gësin, borom inzaalu maniyu, koo xam ne maniyu dafa génn ci moom, borom koo xam ne dafa dugal sakaram ci lu mu mën a doon. Ñooñu ñëpp day, wal kullu, ñoom ñëpp day dañ leen tere masjidan, jàkk, dugg jàkk. Ñi ñëpp duñ dugg jàkk. Gis nga jigéen, kon jigéen nag looloy nekk problème bi bu boobaa. Waaw, jigéen mënul waxtu wu ne mu ñëw jàkk ndax ngantam moo tax jigéen mënul nekk ilimaan nag, mbokk yi, loolu bokk na ci. Aywa, ndax bu fekkee dafa nekk ilimaan, manqué gi dana xaw a bari tuuti. Wal kullu masjidan, ñoom it dañ leen tere jàkk. Aywa, mu ne wa sahwul igtisaal, juum ci sangu, juum ci sangu. Aywa, mithlu wuduika, mithla wuduika, dafa mel ni nga juum ci sa jàpp rek. Atte yi nekkoon ci atte jàpp, lu boo ci juumee moom itam Niki noonu rek ngay doxalee ci sa sangu. Njuumte yi looy réparé fii noonu nga koy réparé, waaye nag benn wuute moo ci am. Walam tuit, du baamu mu waal la nga xamante ni moo ko méng. Mooy lan? Mooy li ma leen doon wax démb. Sangu farata bu dee jàpp la, raxasuma woon sama loxo, waxoon naa ko démb, raxasuma woon sama loxo ndax farata la. Bu ci sama xel demee ci lu gàtt yàggagul, damay ñëw raxasaat loxo bi, masaawaat, raxas nopp, raxas tànk, ndax damay topp la ca topp ndax yàggagul. Bu fekkee yàgg na, damay ñëw raxas loxo bi kese mu jeex. Bu fekkee julli woon naa la mu julli woon, ma dem julliwaat ko, jeex na. Mais bu fekkee sangu farata la nag, moo xam léegi nga ko fàttaliku wala ca kaw ca kanam moo ca bokk yam. Heure boo ko fàttalikoo da ngay ñëw la nga raxasul woon loolu kese ngay raxas, ndax sangu itam xam nga yombul nag. Moo tax bu boobaa da ngay ñëw raxas loola kese, la tooyul kese ngay raxas. Bu fekkee julli woon nga, nga julliwaat, jeex na. Walam tu'id mu waal. Bu ko defee mbokk ñu yemale ko foofu, incha allah bu subaa ñu dugg ci buntu tiim. Di ñaan Yàlla, Yàlla noonu Yàlla déggloo fiq, Yàlla na ko Yàlla xam loo tamit nu jëfee ko, bu ñu ko jëfee Yàlla na ko Yàlla bokk nangul, Yàlla noonu Yàlla boole ci jaamam ñi mu tànn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.